صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulillahi rabbil alamin alxaa'il fi muhkami kitaabil majid tabaaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdihi liyakuna lil aalamina nazira wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil aalamin sayyidina Muhammad Sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa asnal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bokk jullit, bokk taalib yi, jël si waat nañ ci seen émission bi ñuy tuddee Minbarul Islam, seen bokkom taalib yi Nabi Gaaj di leen ko defal. Tey nag ñu ñëw war a waxtaane sëriñ diggante Sëriñ Tuubaa ak alquranul karim. Xam ngeen ne alquranul karim, suñ borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ne am na lenn ci sama jaam ñoo xam ne maa leen doonaloo alquran, te ñooñee Sëriñ Tuubaa da caa bokk. Kon danañ firndeel ci incha allah ci waxtaan wi, dañ ko def juróom-ñaari tomb. Dañ ci firndeel wane ne Sëriñ Tuubaa taxawaay bi nga xam ne am na ko ci alquranul karim, waaye ci teral borom xam-xam yi nga xam ne dañoo mokkal alquran, ñi mën alquran, waaye ci bindulu alquran, ci jàngalu ko, waaye ci mokkalu ko, waaye itam ni mu jëlee alquran gannaaw bi mu bàyyi wird yëpp, jël alquran def ko muy wirdaam, waaye gannaaw bi mu amee wirdul, bi mu jotee wirdul maaxuus ca Sarsaara, jël alquran def ko muy sart maanaam ci wirdul maaxuus, ak ni nga xamee ne jël na 28 nit ca Sarsaara def leen muy juróomi juróomi julli juróomi waxtu wu nekk mu defal ko kaamil. Yooyu yëpp, détails yëpp incha allah, ak ñi nga xam ne Serigne Touba sol na leen alquranul karim incha allah, yooyu yëpp détails yooyu incha allah ci biir waxtaan wi dañ ci ñëw, ak borom xam-xam yi seede yi ñu seede ci Serigne Touba ci taxawaayam ci alquranul karim. Xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala ci mbaaxam, ci nammeelam ak ci iraadatoom, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquranul karim ne inna Allaha istafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamina zurriyatan baaduha min baad. Maanaam Yàlla ci kàttanam ak ci coobereem mooy seet ci jaamam ñu bind, mu tànn ci ñu ko soob, tabba leen, maanaam takkal leen ay garaat, nome leen. Moo tax nga gis ne yonent yi, Yàlla wax na ne moo tànn Aadama ak Noohin ak yonent Yàlla Ibrahima ak famille Imran. Te boo xoolee ñooñu ñëpp daanaka ci yonent yi ci ñooñu lañ génne. Nee na maa leen tànn def leen ñoo xam ne ñoo gën a kowe maanaam ci mbindeef yi, te itam mooy yonent yi. Waaye gis nga ci biir loolu mu ne tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'd. Waxaat ba tey ne yonent yi ci boppam sax yemaluma leen, maanaam yonent yi dañoo ëppante ay garaat. Waaye yemul foofu, moom Yàlla ci maanaam iraadatom ak ci nammeelam, mu wax ne saraa lakum mina diina maa wasa bi Nuuhan wallazi awxayna ilayka wa maa wasayna bi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Xam ngeen ne yonent yëpp yi yonent jox leen téere ak ñi yonent joxuñ leen téere yëpp, boo leen boole ñi ngi nekk 124 000. 124 000, 25 rek la Yàlla tudd ci alquranul karim. Waaye ci 25 ñooñu nag mu tànnaat ci yeneen juróom ñoo xam ne ñooy ulul azmi, ñooy ñi gën a foor ci yonent yi, te mooy yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Nooxin. Waaye ñoom ñëpp nag ki ci gën a foor mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Ñoom ñëpp day am nañ daraja nag, waaye nag ki nga xam ne mooy tànneefu tànneefu te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy leen gën ñoom ñëpp. Yàlla moo nag ci mbaaxam googu nga xam ne moo tànn ñooñu def leen ñi di ay ndaw. Waaye xam ngeen Yàlla ci mbaaxam tamit dafa wax ci alquran ne allahu yastafi minal malaikati rusulan wa mina naas. Yàlla mooy tànn ci nit ñi maanaam ay yonent, waaye tànn ci malayka yi ay yonent. Gis nga ci malayka yi ku mel ni Jibril, Mikail, Asrafil, Asrail, ñooñu daanaka ñooy malayka yi gën a foor, ñoo gën a fës. Waaye nag noonu nag Yàlla ci baaxam nag noonu lay tànnee nag ci awliya yi ñoo xam ne moo leen doon loo alquran. Moo tax mun a mu wax ca suratul Fatiri ne In suma awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati, aaya 32 ci suratul Faatiri. Léegi nag moom mu wax ne am na ci lenn ci sama jaam ñoo xam ne maa leen tànn ba àggeel nag doon na loo leen alxuraan. Ñooñee nag Sëñ Tubaa Yàlla da ko cee boole. Moo tax Sëñ Tubaa ne awrasani llahu kitaaballahi wa jumlatul kutbi bi xisbillahi. Maanaam suñu borom bi tabaraka wa taala doon na loo, daf maa doon na loo mbooleem téere yi wàccoon ci yonent yëpp, alxuraan ak mbooleem téere yëpp, amu ci benn, lépp rek la ma doon loo. Daal di waxaat ne moom ci teral bi ko Yàlla teral na mbooleem xam-xam yi nga xam ne daje woon na ci nitu Yàlla yi ak ci yonent yi, lépp suñu borom ommatal na ko jox ko. Ilayya qaada allahu ilma al awliyaai kal anbiyaai wa rusuli fi nayliya. Maanaam xam-xam bi nekkoon ci wàllu yi, xam-xam bi nekkoon ci anbiya yi, xam-xam bi nekk ci yonent yi, rusul yi, lépp suñu borom andil na ma ko. Daal di waxaat ne mboolem nit ñi baax ñëpp nag, maanaam lañ yoroon suñu borom daf ma ko doon la lii jutta bi tamkiin wa rusuux waxabta lii mooy bu subaaxi wirasatin min ki ilal jinaan wala siwaay yéen day xul zamaan ba aljaana. Nee na suñu borom moo ko doon. Loolu nag mbaaxu Yàlla la. Moo tax sëriñ bi tim bi mu doon la alxuraan tim, mu ne li ñuy tuddee tafsir alxuraan ci boppam, nee na suñu borom bi tabaaraka wa taala tim moo ko xamal. Moo tax mu ne laq nañu tafsira wa tawila mughnin la day xallada tanwila. Nee na Yàlla ci boppam moo ko tafsirul alquran, tawilul quran tim, te mooy gën koo leeral ak pirima ci ajoog yépp rek, maanaam suñ borom moo ko xamal. Moo tax bi muy firi alif laam miim, mu ne alif gi suñ borom def na ko, suñ borom ay wax ak moom naka awrastukal kitaaba, laam gi mu ne ko laqantukal kitaaba, nee na miim gi mu ne ko malaktukal kitaaba. Donc kon yooyu day firndeel ne lu ko Yàlla defal la. Moom sëriñ bi ci boppam ba tey ci confirmé ne alxuraan Yàlla ko doon loo, bind na ko fi fu bëree bëri ci xasaayid yi. Boo demee ci xasaayid gi nga xam ne diwaanul xasaayid al maquus min urufil quran, maanaam xasaayid yoo xam ne ci arafi alquran lañ ko tënkee, dégg nga, mun a awrasani llahu kitaabahul mubiin wa xusta ma baana wa ma laysa yabiin. Nee na suñ borom bi tabaaraka wa taala maanaam doon na loo na ma téeram bu leer bii, ma làq li feeñ ak loo xam ne feeñut ci nit ñi. Kon loolu lépp day firnde ni ko Yàlla doon le alxuraan. Waaye bi mu waxee ne suñu borom da ko doon loo alxuraan, da ko firndeel tim maanaam ci ay jëf ak ci ay wax. Gannaaw avant may ñëw ci loolu sax, am na feneen fu mu bindaan na awdaani kitaabahu ilal jinaani wa maa li axtaara tayyibal janaani. Nee na suñu borom moo ma doon loo alxuraan ba waa may tabbi aljanna. Waxaat na ne laq na ni alfaaza wal maani man li siwaay zasal maani. Nee na suñu borom bi tabaaraka wa taala ci boppam moo ko maanaam baati alquran yi ak maanaa yi muy yem lam yem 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 làmboo lépp, suñu borom da ko koo déey. Waxaat ne akramanil akramu bil kitaabi bila muaadatin wala itaabin. Kon yii yaa yi muy maanaam baat yi muy fi yi firnde ne dafa doon alquran, lim ko bind ci xasaay di kenn xamul nu mu toll. Loolu lépp day confirmer maanaam baamu gi mu koy baamu dafay gën a garanti waxam yi nga xam ne wax na ne Yàlla ko doon la, da koy firndeel. Waaye loolu li koy gën a firndeel tamit dana ñëw ci maanaam ni nga xamee ne maanaam moom la taxawoon alxuraan. Yooyu yëpp dañ ci ñëw incha Allah. Moo waxaat moom sëriñ bi ba tey na alxuraanul karim moom naa ko ci maanaam ci jox nañ ma ko àddiye, waaye sarax nañ ma ko, waaye jënd naa ko, waaye ak yeneen yoo xam ne yu aju ci alxuraan lépp di firndeel na moom anam guñ mën a amee alxuraan nag amee na ko. Mu ne muliktuhu hadiyatan wa sadaqatan wa saban wali yudimu nafaqa. Dégg nga, daal di waxaat ne malaka niil qur'aana rabbul alamin. Nee na suñ borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi day mooma moom loo alquran. Daal di waxaat ne malaka niil qur'aana tamlikan yëddoomu, suñ borom mi nga xam ne moom alquran day moom loo alquran ci moom loo gu sax. Loolu nag li koy firnde, mu wax ne ci waxtaan mu seqoon ku ñuy wax sëriñ Mañaaw Si la. Sëriñ Mañaaw Si la kenn la woon ci mag ñi ñi nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, bi sëriñ bi dellusee da ko wax, da ko laaj naka Mañaaw Si la, bi ma demee ci géej gi ci lan ngeen nekkoon?
Mu ne ko kanaa Mbàkke doon jàng alxuraan rek ngir bañ nga ñëw, ngir bañ nga ñëw. Mu ne ko ah, loolu lu ko waral? Mu ne ko dañoo xam ne ab sëriñ moom amul lu àllarba, te xam naa ne tubaab bii la jël, boo dellusee mucc, ñëpp dañ xam ne maanaam dañu jàpp ne yow kenn nga ci sëriñ si, maanaam ku Yàlla may nga daal, te itam mën nañoo ñàkk suñuy taalibe, te ab sëriñ amul lu dul àllarba. Mu ne ko ma ñaaw bi ngeen ñaan ci alxuraan te seenam ñaan nanguwul ba amul sikk sàkk ci alxuraan. Mu ne ko ah, doy na waar de. Mu ne ko ma ñaaw bu ngeen ñaanoon ci sama barke du ma dellu si, waaye alxuraan la ca doon mayee ka nangu, loolu bi may dem ci géej gi dama ko yóbbaale. Kon loolu day firndeel ci moom alxuraanam. Boo demee ci Minahul Miskiya fi Xawaarixil Mbàkke bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nekkoon koo xam ne aminu sirri yi lañ koy wax, taqoonu sëriñ bi, waaye doon bindkat nga xam ne moom su doon jamono bi dañ naan journaliste la boo xam ne dañ ko affecté woon ak sëriñ bi, mu ànd ak sëriñ bi di bind, moo ëpp lu mu bind ci Sëriñ Tuubaa. Boo demee ci téeram bi muy tuddee Minahul Miskiya, daf ci nettali benn xisa ci doonaloo gi giñ doonaloo Sëriñ Tuubaa alxuraanul karim. Mu ne dafa am bés mu ne ki ko xabaar axbarani bihi Ahmad ibnu Ahmad Zeynu Damani al Yadaali. Nee na naaru gànnaar boobu tudd Ahmad ibnu Ahmad Zeynu Daymaani al Yadaali moo ko nettalil moom sëñ Modou, moom Cheikh moom Lamine Diop Dagana. Dafa bis ne damaa ñëw ci Sëñ Tuubaa ànd ak sama mbokk mu ñuy wax Ahmad Salim. Ahmad Salim ñu ànd ak ay góor yu bëri, ñun ñëpp ñu ànd dem di siyaare Sëñ Tuubaa. Nee na loolu ci bésub àllarba la, ci 22 fan ci jumaadal ula ama am sasin. Nee na nag bi ñu demee di siyaare sëriñ bi, ci gàttal ci xise bi, nee na Sëñ Tuubaa dañ koo fekk mu julli tàkkusaan ba àggeel. Biñ agsi ci moom ba mu recevoir ñu, mu ne bu ngeen gaawoon tuuti rek fekk fi Yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax léegi la fa jógee. Te ñoom boobu jotaguñu wax dara, waaye mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kuntu, mu daan leen na kuntu baada salaati ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala inni, mu ne Yonent bi mooy wax moom nag, inni di talabtu laka min rabbi rabbil izzati tabaraka wa taala an yaj'ala al qur'ana wal hadisa wadiatan lak. Nee na fa aajawa bii wa bi maa xaala baxin baxin. Nee na daal Yonent bi def na ko sàkkul naa la ci sama borom Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati, mooy borom kattan, tabaraka wa taala, mu defal la alquran ak hadis bii, maanaam mu dénk la alquran ak hadis. Moo neen nag ñu waxee Seex Mamadu Lamin Jóob Dagana, nee na fa ajaba bihi, nee na naaru gànnaar bi ne ko bi mu waxee loolu ñun ñëpp dañuy yéemu ci wax ji, ndeysaan. Kon nag lii lépp day firnde rek maanaam li nga xamee ne Seexul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim, suñ borom bi tabaaraka wa taala moo ko doonaloo alquran. Te incha Allah ci waxtaan yi di ñëw danañ ci leeral tomb yooyu ñuy wax ci li gën a firnde na alquran gi da koo doon, ay firnde yu mat sëkk yoo xam ne la ñuy danañ ko démontrer incha Allah ci yeneen juróom benn tomb yi ñëw. Kon ñoo ngi yemal fii kàddu yi, seen mbokkum taalibe Nabi Gaaj moo leen ko doon defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر.